TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Mën naa nekk ab géwalam ndax doomu bàjjenam laa. Ku Serigne Saliou yar toq la nga jaar ci loxoy sëñ Cheikh, jaar ci loxoy sëñ Moustapha, mënutoo bon. Nga waajuroo Yàlla wërsëgale la waajur wu mel ni Serigne Cheikh. Dañuy wax ci Serigne Cheikh rek, waaye tey damay wax ci soxna say waajuroo wu jigéen. Dañ koo rafaatale addi ci kër Serigne Cheikh, dañ koo joxe addi ci kër Serigne Cheikh. Serigne Moustapha nii la mën a mel. Li bettuñu neneen la doon mel, bettuñu, waaye du nii. Ni ñu rafaatale soxna say waajuroo wu jigéen, ni ñu ko joxee addi ci kër Serigne Cheikh, noonu lañ joxee maamam waajuroo wu jigéen soxna Astu Jéene addi ci kër Serigne Rijal, boole ko alal ak jur ñu jox ko Serigne Rijalullah. Man nag du ma waxtaan ci Serigne Rijal la yëpp ma ko gën a xam, te tuuti naa ci lool, waaye dinaa ci cof. Cof bi mooy yéen ñi ànd ak Serigne Cheikh fekk leen, làmbatuwu leen, te bu doon da ngeen koo biir mooy jam ngeen. Ndama kenn wax ci jotaay bi rek, kilifa diine gu tedd, gu ñaamure, gu nangoo liggéey joxe, gu am yërmande, gu ñemee njaboot, gu bëgg Serigne Touba, gu ko gën a bëgg Serigne Cheikh amul. Kër gii mu bàyyi ak lu mu bàyyi ci Sénégal yéen a ma ko gën a xam. Bàyyiwul valeur, te lu may wax ci kër gi, lu am valeur loo ko jox mu jox ko borom Touba, lu am valeur loo ko jox mu jox ko borom Touba. Andi nañ ko daamar bu tooy xëpp bu bees tax ñu jóg dem, mu ne ah ñii de day sama tànk bi nekk ci ñooy jox lii. Waaw leen góor ki ko joxe ba wanee ginnaaw la jël caabi ji ànd ak bàyyi jënd yóbbu ko borom Touba. Xanaa loolu doy na sëkk ku taamu soxna moo ñu nag jébbal borom Touba. Ñu ne jóge waaye nga teg ci Cheikh Amdi Moustapha mii jébbal borom Touba. Ñu ne jóge waaye nga teg ci Serigne Cheikh Dieng mii jébbal borom Touba. Ñu ne jóge waaye nga teg ci Mamadou Diallo jébbal borom Touba ba liggéeyam mate fa te taxoon nga baax di jébbal borom Touba ba jébbal borom Touba say taalibe te Serigne Cheikh rek lañ ko gis. Beneen bi ma ciy dolli mooy bu gàtt ci mal placé pour waxtaan Serigne Cheikh, dama koy dund. Li tax ma koy dund mooy day kàngam nit nag Sénégal baaxoo woon xam seen dund, ku fi nekk kenn du la xam, ku ñu jógee la ñuy xam. Nii lañ daan bokk moom jotaay bi di ko xool bët ak bët comme ni nga xoolee am na Moustapha. Nii lañ ko daan xoolee bët ak bët. Tey dem na, mën nañoo wax ci moom ay seere. Serigne Cheikh dafa liggéey juróom-ñetti xalifa, dafa liggéey juróom-ñetti xalifa. Xalifa bu ca njëkk turandoom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ñu tuddee ko loxo. Garab gi mu am fentel du hasard, tàndarma bi sëñ bi nettali du hasard. Moom rek moo nekkoon fentel am fa garaatu fentel, ku ko xam keneen na ma ko wax. Loolu mbir la. Liggéeyam mat ci sëñ Cheikh, sëñ Cheikh wàcc mu dem ci taawam Cheikh Mouhamadou Mbacké Gaynde sëñ Mbacké Soxna Lo. Liggéey ko boobu liggéeyam mat, gannaaw fees del mu ni ku dul borom Tuubaa doo réer yilif. Dem ci Cheikh Abdoulaye Lahat. Cheikh Abdoulaye di waxoon lu yàgg, mu ne ko Cheikh ku mel ni yow ñun tool yi Cheikh demal di nga xam ne koy dara say tànk ba la fay fekk. Liggéey Cheikh Abdoulaye Lahat mat, mu dem Cheikh Abdoul Khadir liggéey ko fukki weer ak nangam. Keroog mu dem Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad dafa xool bagage bi mu wàcc, lal yeeg matelas yeeg bradé café yeeg sukkar yeeg cere yeeg lépp mu jël teg ba ci mbàjj. Cheikh Abdou Khadre di ko xooloon yàgg mu yàgg kii ku mu ñu ngi kii de dara imam bi jàll mu ne jëf bi mënoon a jëf bàyyi lool. Kon xanaa loolu mën naa woon tuuti ci rek ñu sëñ Rijal defee ci borom Tuubaa. Sëñ Abdou Khadre mi daal na ko foofu liggéey sëñ Khadre mat la ak sëñ Saliou te muy Cheikh Moustapha mii. Sëñ Saliou nag moom ñoo jamono tey moom. Sëñ Cheikh da ko daan wax naa ko Mbàkke sama ndab laa ngi nii tilim dara nekku ci, Mbàkke raxasal ma ko te diyal ma ko te dara yërmande yi, Mbàkke taalibe yi defaral ma leen. Bu daan toog sëñ Saliou du wax waxi boppam, bu toogee sëñ Saliou du wax boppam, jaam ñi rek lay wax.
Waaye lam doon ñaan Sëriñ Saliou loolu na Yàlla gën a barkeel mooy lii tey. Wallahi laasim ko fekkoon ci biir aljana ni ko Sëriñ Cheikh sa màggal gi nga bàyyi nii la doon mel, nii nga doon def yëkkat seen loxo bi fa takk lay def, te ma lay bàkk ci sàkk woowu la lay bàkk, ndax xam naa tuuti ci ak dundam. Sëriñ Cheikh dafa tarbiyu ay waajuram, tarbiyu depuis sëñ Cheikh Fatim premier xalifatul ula, ba noppee ci sëñ Cheikh Fatim tarbiyu sëñ Amdi Seck Rijaal, ba noppee ñu tarbiyu sëñ Amdi Seck Rijaal daan ko bët, daan ko doxal leneen, daan ko leeral turam, ba noppee ci sëñ Amdi Seck Rijaal ñu dem sëriñ Cheikh Diop Massamba di ko tarbiyu ba noppee koo gis ba baatu sëriñ Rijaal bi fekk si ko fii ci biir kër gi. Mu ñëw tuur sëñ Cheikh li ko lëkkale Sëriñ Saliou daa am fu ngóor Sëriñ Saliou fu yéene. Sëriñ Saliou daa liggéey ñeenti xalifa yi borom Touba: xalifatul ula Cheikh Mamadou Moustapha, xalifatu Sani Cheikh Mamadou Fadil, xalifatu Sani Cheikh Abdoul Lahad, ak ci Cheikh Abdou Khadir. Sëriñ Saliou juróomeelu xalifa ñëw muy borom Touba. Sëriñ Cheikh daa liggéey sëñ Mbacke Soxna Lo, liggéey sëñ Gaynde Fatma, liggéey Cheikh Abdoul Lahad, liggéey Cheikh Abdou Khadir, fekk ci Cheikh Sëriñ Saliou ci juróomeelu xalifa boobu, fekk Sëriñ Saliou di juróomeelu xalifa borom Touba. Lii moo ko lëkkale borom Touba doo daal. Sëriñ Saliou loo xool lu yàgg muy muñ rek, bu Sëriñ Cheikh daan ñëw ci moom Sëriñ Saliou day fëgg fëgg, ku ne xam ne ni Sëriñ Saliou ak war ma saa boo ak ci moom benn yoon la lay xool du la xoolaat, waaye duñ siggi xool ko ñaari bët, may ko jamono lool, may ko temps lool. Sëriñ Cheikh moom daan nekk nit ñi, man de li ma yéem mooy saa boo ñëwee ci borom Touba andi addiya jële fay taalibe, loolu bëriwul. Ñëw ci borom Touba taalibe jokkoo ci ci jokkul ci borom Touba, loolu bëriwul. Nit ñi nag xamuñu nit, xamuñu xamal ku solu ku sant nangam, waaye ak mbaax du sant du solu, jikko la, jikko la. Ak dundam de moom gàcce ngalaama, ak dundam gàcce ngalaama. Fàggul boppam dara, musul sol jeesneer, musul war oto bu tooy, musul dëkk ci saal bu am matelas bu luxe, musul dëkk ci lal bu luxe. Te ngeen xam ngeen liggéey di liggéey ci kër gi, dogay daara yii fi nekk ci kër gi xam nañ ñu ciy dëkk, mais lu fekk mu yóbbu borom Tuubaa sëñ Cheikh loolu yóbbu dundam. Maa ngi yeggalee ci soxna kanam ñu joxoon kaddu gi ñuy bëti sëriñ Rijaal di ñaanaat Yàlla bàyyi leen fi lool Seck Rijaal, ngeen yàgg fi lool te wér, ñu yàgg leen a liggéeyal. Soxna kanam nee na mi ngi nuyu ñëpp ndax ñëpp njabootam lañ, mi ngi nuyu ñëpp ndax ñëpp njabootam la, rawat na nag ñu bokkal sëriñ Rijaal, muy ñooñu ma lim ak njabootu waa kër sëñ Mbàkke Seck, njabootu waa kër sëñ Basiir Seck ak njabootu waa Cekkeen, fu nit ku sant Seck nekk rek soxna kanam mi ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di nuyu Baye Rijaal mi nga xamante ne mooy xalifa Maam Rijaal tey ci kaw suuf, di doomam di sëtam ci côté bu nekk, ndax moo wàcce soxna Mati Mbay Sëy ci néeg maami Baye Rijaal mi jur soxna Ami. Soxna Ami Seck nii moom waajur Baye Rijaal nii soxna Kana nee lañ ko doon tuddee, fekk ñu tuddee ko soxna Faatan Seck. Ñu ne maam daam yéen xanaa dañ leen di toll, Baye Ousseynou tudde na Kana doom, yow nga amaat doom boo ko tuddee doom, mu ne bu ma ko tuddee Kana tudde ko Amin tam Yàlla. Soxna Kana nee na mi ngi sant ndongoy daara yëpp, di sant soxnay kër gi, di ñaanal Cheikh Moustapha, di leen sàkku ci yéen, di leen yalwaan, di leen dagaan, ngeen ñaanal ko Yàlla muccal ko. Cheikh Moustapha te yoon Yàlla bu mu am sàkk, Yàlla na egg. Cheikh Moustapha sa liggéey Yàlla na sell ni ndox, Yàlla na la yonent bi prophète. Jazakallah xayran.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Diop li doon wax ci turu sunu yaay soxna Kana Seck mooy waajuram. Kon ñu ngi ñaan rek sunu borom def dégg ak topp. Mu mel ni guddi na ndax 3 heures tegal na lu xaw a bari te yëngukat yi dañoo bëgg a yëngu. Kon dañuy jox Maam Mbay moom it mu def nam daan def ci guddi gi. Su noppee ñu jox sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Abdoulaye Mbacké te sëriñ Cheikh Lappé yebal ko fi ci ndigalu sëriñ Mountakha mi borom Touba. Su noppee ñu jox sëriñ bi mu dagginu.
Moo ne fàttali woon ñu li ñu boole ci kër gi, ñu ñaan tàmbali yëngu bi muy sikru laa. Ñuy waxaat it di fàtte ci sikkar si sëriñ bi laa ilaha illallah bi set wecc la soxla. Nan ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, def ko ni mu ko bëggee, ndax kat ndigal la, ndigal moom jëfe rek, rawatina ndigal loo xam dañ la koo jox ci loo xam ne tudd suñu borom subhanahu wa taala la. Kon nañ ci góorgóorlu bu teew jotaayu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ñaan dellu ci sikkar bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين القائل: لا يرزق الله عز وجل عبدا شكرا فيعرم من السيادة. أما بعد، فإنني أستعل كلامي بتقديم التحايا والتشكرات إلى جناب شيخنا وحمزة الوصل بيننا وبين الشيخ الخديم قدس الله سره الشيخ محمد المنتقى حفظه الله ورعاه. ثم إن من الشرف العظيم لي أن أقدم إلى جنابكم المحترم أزكى تحيات الإسلامية وأسمى آيات الشكر، وفي طليعتكم السيدة سخنة كان سكرجال وسيدة سخنة بنت سكرجال وسيدة سخنة خديجة سكرجال وخليفة الإمام رجال الشيخ رجال سك ابن شيخ عبد سك رجال حاشاهم الله ورعاهم. وكل من ينتمي إلى هذه الدعوة الرجالية، كما أحيي وأشكر جميع الذين تكلفوا المشقات والصعاب من أجل الحضور في هذه الذكرى التي وفقنا الله بتخليدها وإحيائها لأسباب العدل. أولا، الدعاء لشيخ والد سرين شيخ فنتل سكرجال مرشدة وجدنا الشيخ مور سكرجال ناويين به خدمته وبره وعبادة الله مصداقا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. ومصداقا لقول شيخ الخديم: إيش الدعاء ينفع ميتا وينفع الحي ويجب الأجور. ثانيا، التسخير بخير الإسلام والإرادة التي كان يتمتع بها. ثالثا، الشكر لله تعالى لقوله تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم. ولقوله تعالى أيضا: وإن تشكروا يرضى لكم. ولقوله تعالى أيضا: وسنجزي الشاكرين. ولقوله أيضا: لئن شكرتم لأزيدنكم. ولقوله أيضا: ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وقال أيضا: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عباد الشكور. وفي الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم Kaana isa salla qaama xatta tasuru rijla. Qaalat Aïsa: ya rasulallah, atasnau hada faqad jaaka min Allahi an qad xafara laka ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara. Fa qaal: afala akunu abdan shakura. Wa yaqulu shaykh fi hada sadad: yashkuruhu kulli bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi. Ashkuruhu ila duxuli aljanna daari alqaraari walmuna walminna. Ci gàttal, ginnaaw bu ñu dooree sunuy wax ci bismillahi rahmaani rahim, noo ngi sant Yàlla mi wax ci téeréem bu sell bi ni: dee leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku, dee leen ma sant te bu leen ma weddi. Nga xam ne ñàkk a sant Yàlla mooy weddi njëkk. Di julli it ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni dañ koy yónni mu yor yërmande ci bindeef yépp. Muy wax ni Yàlla du wërsëgale jaam bi ak cant ba pare ñuy xañ jaam bi ndolleen. Yàlla moom bu wërsëgalee jaam bi ak cant, kenn mënatu koo xañ ndolleen. Gannaaw loolu nag, maa ngi tàmbalee samay wax ci jubale ay nuyoo ak i sant ci sunu sang bi, ki ñu jokkale ak sunu diggante sëriñ bi, te moo di ay Seexi Muhammadul Muntaxa, xafisahullahu wa raahu. Ginnaaw bi ma ko nuyoo ba noppi itam, sant ko, ñaanal ko, te di jaarale nuyoo boobu ak cant boobu ak ñaan boobu ci ndawam li nga xam ni moo teew ci jotaay bi ci ndigal Sëriñ Cheikh Mbacké am Sëriñ Abdou Latif Mbacké, nga xam ne ci jotaay bi moom lañ ci xoole sëriñ bi. Maa ngi am mbégte di leen nuyu nuyoo bu sell ci mooy nuyoo islaam, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi ak cant gi Sëriñ Rijaal Seck, xalifa Maam Rijaal, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex te wéral ko, te wéral na ñun ñi ko wér. Di ko ñaanal sunu borom sàmm ko bu baax a baax a baax, ak suñu wayjur yu baax yi fi teew ci njiital soxna Kana Seck Rijaal ak soxna Bintu Seck Rijaal ak soxna Xadi Seck Rijaal ak mbooleem sang yu baax yi fi teew yépp ak bokk taalibe yi. Di ñaan Yàlla na leen Yàlla doole yàggal ci sunu kanam ak mbooleem sëti Cheikh Rijaal yépp ak képp koo xam ne askanoo na ci maam Cheikh Rijaal wala sax mu askanoo ci maam Moor Jëbu Sala. Niki noonu maa ngi nuyu ak a sant mbooleem ñi nga xam ni dañoo toggoo ay coono ak i jafeñ-jafeñ ngir mën a teew ci màggal bi ak fàttaliku bu ñi nga xam ne moom la ñuy sant ak a fàttaliku Sëriñ Cheikh. Yàlla nag defal nu tawfeex ju joo xam ni ju am solo la, maanaam ñu dundal ko ngir mbir yu baree bare. Ci biir tawfeex jooju la ci njëkk mooy di ñaanal sunu wayjur, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Fanta Seck Rijaal murid saadax ba. Te yéene ko ci liggéeyal ak topp ko ci itam. Te topp wayjur ak jaamu Yàlla la, ngir dëggal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñaan mooy jaamu Yàlla, ak dëggal waxi sëriñ bi ni ñaan day jëriñ ci faatu na ci bàmmeel, day jëriñ it ci dund te day waral ay yool. Ñaareel ba mooy fàttali Jikkoy islaam yi nga xam ni amee woon na ko moom Sëriñ Cheikh. Te bu ñu nee jikkoy islaam mooy jikkoy taalibe, ndax islaam moom weesuwul gëm ak wéy santaane Yàlla. Loolu nag moo di ak taalibe. Ñetteel bi mooy fas yéene wéyal sant ji mu daan sant Yàlla di ko jaare ci Cheikh Ridial. Tey nag cant googu ñun noo ngi koy jaare ci moom, ndax sant Yàlla dafa am solo lool. Sunu boroom dañu Yàlla du leen mbugal mukk li fekk yéen a ngi sant. Bu fekkee yéen a ngi sant itam, moom Yàlla nee dana leen gërëm. Kon day mel ni li nu woote te ngeen wuy ci, suñ koy defee ni ñu ko war a defee, danañu ci làmboo yaari yëf, muy mucc ci mbugalum sunu boroom ak làq ngërëmul Yàlla sunu boroom. Te loolu bokk na ci fay Yàlla gi muy fay ñun ñu koy sant. Te nee na itam buñ ko dee sant mu nuy dolli. Ci biir loolu itam Yàlla nee na kuy sant sa bopp ngay sant. Mi ngi nuy xamal ne itam moom Yàlla ku woomal la, ku doylu la itam ci boppam. Loolu itam taxoon na mu jógee leen ñoom Daawuda ñuy sant, ndax nee na sama jaam ñi ñi ma ciy sant ñu néew la. Ñëw na ci hadiis soxna Aysa wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw di jaamu Yàlla ba ay tànkam di niwi. Soxna Aysa ni ko: waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ngay def nii loo ci jublu yow sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla jéggal la say bakkaar yu jëkk ak yu mujj, ba noppi ngay taxaw di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu metti yi ba sa tànk yi def nii. Yonente bi ni ko: xanaa duma nekk jaamu Yàlla bu koy sant? Ah, xanaa man nekkuma jaamu Yàlla boo xam ne dama koy sant. Kon nag kenn ku ni war naa xam ni ndéem ki ñu toppul dara moo yeeyale boppam ak cant. Kon nag ñun ñii nit ñu xeebu war nañ koo saxoo moom cant boobu. Sëriñ bi it wax ni sama lépp, moom Sëriñ Tuubaa wax ni sama lépp day sant Yàlla ci lu dul noonoo. Yaskuruhu kulli bil kitaab bila muaadatin wala itab. Nee na itam damay sant Yàlla sunu boroom ba dugg aljanna. Askuruhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Kon nag kenn ku ne war naa xam ni cant moom lu rëy a rëy la ci yoonu islam gii ñu nekk. Kon nag ñu xam ni liir mënul nga war mbootoo ko jàppale. Pëkk pëkk itam doole taxu koo jóg, yeete rekk la. Maa ngi delloowaat di yeesal sama jaayante ci sëriñ bi, di ci woo képp ku aju ci nun, képp koo xam ne nooy sa jëwriñ ci sëriñ bi, noo ngi lay woo ci jaayante boobu, ci di leen ci soññit bu baax a baax a baax a baax, di santaat bu baax ci cantu sëriñ Cheikh Santal Seck Rijaal ak Maam Rijaal gi ngeen ñu doon santale Sëriñ Tuubaa. Noo ngi ci sant bu baax, di wax ne bi ñu ko dooree ba léegi kenn ku ne ci yéen jàpp nga ci na nga ci war a jàppe, moo xam sëriñ si fi teew la wala si fi newul te joxoon ci seeni ñaan, moo xam jàngkati kaamil yi la, moo xam taalibey kër gi la, moo xam dongay laxasaay yi la, moo xam wëllëre yi la, moo xam soppe yi la, moo xam dëkkandoo yi la. Kenn ku ci ni jàpp nga ci ni nga ci war a jàpp ba lépp sotti. Rawatina nag ñenn ci taalibey kër gi ñoo xam ni Jamono yi sëriñ bi dañoo warlu woon ak moom ay jaayante ci màggal bi. Bi sëriñ bi làqoo seeni bët it, tey jii lañ ko gën a feddali. Xam naa bu dul woon ak bañ di tudd seeni tur te du leen gënal, kon dinaa ko fësal. Waaye nag Yàlla xam na, sëriñ bi xam na, xam nanu. Ñenn nag ci mbokki taalibe yi tey jii xam nanu. Kon loolu doy na sëkk. Noo ngi ñaan sunu Boroom dolli noo taxaw taxaw bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee, may dénkaat sa bopp di leen dénk. Nu delloosiwaat xel yi, nanu delloosiwaat sunu xel bu baax te laabal sunu xol bu baax itam. Yéeneente jàmm te xam ni yéene ñépp jàmm kat du tax ñépp am jàmm, waaye dina tax nga am jàmm yow. Nañuy suturalante, nañuy dimbalante te Yàlla rek tax. Na ndaw ñi dollee wet mag ñi, na mag ñi di yërëm ndaw ñi. Sunu bokk taalibe yi, ku ci réere taalibe na ko xeñtu ji, ku ko ci xam na ko jëfe. Bisa gi ñëw boo xam ne day lu waay ñàkk dina ko mën a muñ ba mu desu taalibe. Bisa gi ñëw boo xam ne lu waay ñàkk dana ko mën a muñ ba mu desu taalibe. Kon dana ko xeñtu bu baax te loolu ci xam jéem ko jëfe di dem Yàlla sëriñ bi. Nanu jox sëriñ bi lépp ba mu des pas-pas yi ak jom ji. Pas-pas yi ak jom ji nañ ko téye liggéeyale ko sëriñ bi. Pas-pas yi ak jom ji nanu ko téye liggéeyale ko sëriñ bi. Loolu moom laa bëggoon jàllale la kon ngir ñépp xam loolu bu baax a baax a baax. Pas-pas yi ak jom ji loolu nanu ko téye liggéeyale ko sëriñ bi. Nanu ko téye suñu bopp bu baax a baax a baax. Ay lu ma ñor, ndax loolu mooy ngànnaay yi ñuy xaree ci toolam moom sëriñ bi. Te nit du xare ji wàcc ngànnaayam ginnaaw. Sunu bokki jëwriñ yi, ñun ñi Yàlla nattoo ñuy ne ci kanam gaañi, nanuy xeeñtu jub te di ca woo ñépp, nañuy xeeñtu jub te di ca woo itam ñi nga xam ne ñoo topp suñu ginnaaw. Ñu ma ko sañ a wax, ànd boo xamul lu ko sos, jërul wax loo xamul mbaa dige loo amul. Te sëriñ bi nee na ñaar rek kay yàqub ànd: tege lees mënul ak gàntu lees man. May ñaaxaat sama bokki taalibe yi nga xam ne, maa ngi ñaaxaat bokki taalibe yi nga xam ne, bokki taalibe yi nga xam ne nag weesu wuñu sëñ bay saa sëriñ. Bokki taalibe yi mel ni Galas Jóob nga xam ne weesu wuñu sëñ bay saa sëriñ rek, maa ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax a baax a baax, ndax ñooñu kat jëf si wunu, jox si wunu. Ñooñu may wax jëf si wunu, jox si wunu. Loolu nag ku ca nekk te sax ca, bis dina ñëw nga xam ni sëriñ bi kenn mënu koo nax, waaye nag du nax kenn. Seetlu naa nag ñu bari ñu ngi ci tànk jaay seen àllaaxira jënde ko àdduna, te man baa a nóoram bu du jàpp seen dam. Ku jaay leer jënde ko lëndëm, bi lay bis dina ñëw nga rëcc ko. Seetlu naa ne itam ñu bari dañoo jaay yitte sëriñ bi jënd ko seen yitte, te fa inna li dunya umuman tamnau min al xuda wa hiya la tanxatu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Maa ngi fàttaliwaat bu baax te yeesalaat ndigalul sëriñ bi moom sëñ Cheikh Sant Rijaal.
Ñu dollee fonk col gu weex gi ci jamonoy xew-xew yi, ndax ñenn ñu ne lañu gëm ca neja norme yooyu ña ngi koy respecté bu baax, te loolu saayir képp la. Ñun ñi nga xam ne li ñu ne nag mbirum Yàlla la, norme yi nga xam ne moom lañu sëñ bi tënkal nañ ko fas yéene bàyyi xel bu baax te jàpp ko te def ci suñu fulla ak suñu fayda. Te kenn ku ni daayira ba la gën a jege nañ ca bokk te sàmmoon seeg lañu ko tëral. Loolu kenn ku ne xam na ni ñoroon na sëriñ bi lool. Kon ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Du soo ñëwaat it bu baax ci liggéey bi bàyyi ko kër Cheikh Ridial di jëm kër Borom Touba, muy liggéey cere yi. Ma bëggoon ñu dolli ko fonk bu baax te di ca feeñ bu baax. Maa ngi ñaan nag sunu borom tënk nu ci taalibe, laabal sunuy xol, yaatal sunuy xéewal, te wéral sunuy cër, guddal sunuy fan, te làq nu fu yàqu yëggul. Ci barkeb Sëriñ Cheikh santal Murid Saadiq, barkeb sunu wasila Cheikh Mahamadul Muntaxa. Fi may tëjee nag, ginnaaw guddi na, xëy na li ñu tënkan sax bëggan koo jàllale wax dëgg ëppoon na lii, waaye nag lépp ñëpp lu ñu ko da ca ne mooy la genn kilifa waxoon rek ni lépp lu nga nekkat te ca nekkul lu nga ko jaral ngir mu bañ a jag, yow ma ca nekk na la jaral lu ko ëpp ngir mu jag. Loolu maa ngi leen koy bàyyee bu baax, di sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw. Fii kat xam nañu amuloon fi benn yitte, ku fi teew koy rek benn yitte jii ñu fi dajale rek dañu woo leen ci moo leen fi indi. Kon nag noo ngi ñaan képp ku fi teew aajo joofu indi ci araamul, yal na ko Yàlla saafara. Nan wér, nan am jàmm, nan amuk taalibe, nañ mucc te am xéwal, ndax taalibe xéwal baax na ci lool. Jërëjëf jëf. Man daal wax dëgg Yàlla sama xol sedd na seddaay boo xam ne li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax. Sëñ ma may loolu nga wax dégg naa ko, waaye du ci man, dama ko fa fekk te man lépp lu ma fa fekkan amul lu tege ci aw yoon, dama ko fas yéene jëmale ca kanam. Lépp loo xam fekk naa ko sëñ bi tàmbale woon ko, damaa fas yéene mu jëm ci kanam, te dama laa fekk sëñ bi. Kon li may man mooy jàpp la rek, ndax man surga sëñ bi rek laa. Yéen ñii di alal sëñ bi di njabootam, seeni surga rek laa, ndax li ma war rek mooy sàmm leen. Su ma leen waxee nag lu bokkut ak li ma leen war a wax, wax naa leen. Xaman fa su ma leen a war, fas maa war sëñ Seex. Loolu àdduna jëral na ma ko, dara la ma ko yow ci àdduna amul. Waaw, kon nanu bokk góorgóorlu, xam ne li ma leen war a waxee bëgg ngeen jëriñu rek tax, ndax nit ki ñëw ci sa kanam la jébbal la baabu àdduna ak alaaxira, loo ko wax nit Yàlla nee na ak yonent nee na sëñ bi nee na, war nga ko war sëriñ bi, war Yàlla sunu borom mi ñu bind. Loolu nag man dara jëral ma ko, lu may jox jëral ma ko, lu may wax jëral ma ko. Kon jërëjëf jëf, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Di sant it soxna yi nga xam ne ñu suñu waajur yi nekk ci kër gi, ñoo ngi leen sant ak njaboot yëpp, di sant suñu Seex mi nga xam ne mooy suñu rakk la joo xam ne wax dëgg Yàlla masha Allah, ñoo ngi ko ñaanal rek suñu borom doole ko tawfeex ak mbooleem waa kër suñu Seex yëpp, ak mbooleem waa kër suñu Yàlla yëpp, ak mbooleem waa kër suñu Tuubaa yëpp. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, sant nañ bu baax a baax a baax.
Fekke mos naa maa ngi ko door a teg sama bët, te ñoo bokk benn dëkk bu nu ganee àdduna. Xam naa ko bu baax a baax, yàgg na ma ak moom, tudde naa ko doom, moom mi toog. Jëmmam yi yoo xamante ni ju la fonk la, ndax waxal na ma nu may def ci bis bi ba ñëw ak nu may def ba ñàkk ñëw, ndax soxla nañ ma Poroxaan jaaxal na ma. Man ko Yàlla na ci Sëñ Tuubaa jàpp, sama ñaan gaa nangu, daa dem moom lan wàññiwaat mu yónni ko ci bis bi. Te defe naa yónneen bi Sëñ Muntaxaa wutal na ko seere. Bu mu duggee ci biir nga tonkol ci kii Sëñ Muntaxaa ma attaay. Sëñ Muntaxaa fonk na la de, Sëñ Muntaxaa fonk na la sëñ bi, waaye nag yàq fa jot rek. Tubaarkàlla jëmm ji ñaar wax ñaar rek nga xam ne day nag baax ci jamono ji. Man loo ma seen ma sol ko jasineer la, li ci ëpp baax moom jasineer képp laa ci dugg.
Moonte musuma jënd mètre bu jasineer, barke Serigne Touba bu ma juddoo ba tey musuma jënd mètre bu jasineer. Te jasineer bu ma sol kii xarum tabaski musuma koo jënd, te xar mu toll ni nag laay tabaski kii. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal sunu kanam, barke Abdullahi wa Xaadim Rasul, te yàgg la fee fekk. Yàlla na ko Sëñ Muntaxa yàgg yónni, mu yàgg fee fekk Sëñ Moustapha, ñuy ànd di ko bëggee ba àjjana. Waaye lii nag moom Yàlla na yàgg, yónnee bii Yàlla na yàgg lool lool lool. Muntaxa di yónnee ci moom porte kii, loolu moom na leer. Kon ñu baax déglu kàddu sëriñ bi, mu jottali ko, ma jottali ko, ñëpp dégg ko. Sëriñ bi ñaan ba déwén ak jàmm. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Mouhamadou Moustapha,
Nee na mi ngi siyaare sëriñ Moustapha,
Cheikh Moustapha,
Cheikh Moustapha,
sa waajur,
sa waajur, sa wasila, sa wéeruwaay, sa wéttal,
sa wasiila, sa wéeruwaay, sa wéttal, Cheikh Mouhamadul Muntaxa
Cheikh Mouhamadul Muntaxa
mu toogaay mu toog jotaay Seexul Xadiim,
mi fi toogee jataayu Cheikhul Khadim moo lay nuyu.
ñu ngi lay nuyu. Di nuyu njaboot ci ginnaaw gépp,
Di nuyu mboolem njaboot bi sa ginnaaw gépp,
ñu bokkal sëriñ Cheikh ñëpp,
njaboot gi nga bokkal sëriñ Cheikh yëpp,
ñu ngi yaakaar ñëpp,
ak ñi la yaakaar ñëpp,
ñoo xam ne yaay seen bunt
ak ñi nga xam ne yaay seen bunt ci sëriñ Rijaal.
ci Cheikh Rijaal. Sëriñ baa ngi nuyu.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu.
Ni ma ko waxee rek,
Comme ni ma ko waxee rek, ndigalam
ndigalam moom fi teewee
moom la fi teewee, mu yabal ko fi.
mu yebal ñu démb lañu woo
Démb la ko woo,
ñaari daara yi Sëriñ Tuubaa yi
ni ko ñaari daaru yi Sëriñ Tuubaa yi déglu leen, seen bis yi daa tase.
seen bis
Sëriñ bi nee na démb la ko Sëriñ Muntaxa woo ni ko ñaari daaru yi Sëriñ Tuubaa yi seen bis yi daa daje, daaru gan ak gan, muy daaru Njaay ak sëñ Asan Njaay
Daaru Njaay Sëriñ Asan Njaay, Daaru Sekk Cheikh Rijaal.
ak daaru Sekk ak sëñ Rijaal.
Ginnaaw nag ñoom fii ci Porokhane
Ginnaaw nag ñoo ngi fii ci Poroxaan di waajal bisub Soxna Jaara.
di waajal bisu Soxna Jaara bi, demal nga teewal ma ci ñaari daara Sëriñ Tuubaa yooyu.
Demal nga teewal ma ci ñaari daaru yi Sëriñ Tuubaa yooyu.
Li nga wax daa ko sëkk mba
Li ma wax nag dara du ci sama kumpa moom.
Cheikh Moustapha mii
Cheikh Moustapha mii
moo tànn waxtu wi
moo tànn waxtu wii,
ñu njëkk Daaru Njaay
moo tax ñu jëkke Daaru Njaay ca bëccëg ba ñëw fi ci waxtu wii.
ca bëccëg ba ñëw fii ci waxtu wi. Waaye bi sëriñ bi joxe ndigal
Waaye bi nu sëriñ bi joxe ndigal yónni ko
yónni ñu mooy gën a jege
fii moo gën a jege.
Cheikh Moustapha mii
Cheikh Moustapha mii
ñu keneen ko
bu nu kenn yónniwutoon
seq nañ loo xam ne
seq nañ loo xam ne fu mu woote
fu mu woote suñ sañoon bu geesoo gis nga
bu nu sañoon bu geesoo gis bi
seq ko ñu seq ko it
ñu seq ko it
ak suñu maam ju baax ji fi nekkoon,
ak sunu maam ju baax ji fi nekkoon, sunu xarit ku soriwoon ci moom, xam naa ci dara waaw.
sama xarit sori woon ci ñun yor bu baax a baax. Dama ko wax ne ko sa waajur,
Nee na da koy wax ni ko sa waajur, sa wéeruwaay, sa wéttal, sa wasil,
sa wéeruwaay, sa wéttal, sa wasila, ndax lu waay gàtt gàtt xam
ndax lu waaye gàtt gàtt ab xam-xam
xam nga diggante Sëriñ Muntaxa
xam nga diggante sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Fental.
Sëriñ Cheikh Penda am na sëriñ bi yónni
Moom mii sëriñ bi yónni
seere laaj,
seede la ci,
ndax moom sëriñ Cheikh ñëwee woon
ndax ngoon nga fa sëriñ Cheikh ñëwee woon fa la ko fekk.
xaloo xew bi mu demee Sëriñ Muntaxa mbégte ñu àndaloon
Bi mu demee sëñ Muntaxa mbégte mi mu àndaloon
moom tey dama am soxna mu Saalix,
dañu tey de dama am takkusaanu murid saadix ak
dama am ngontu mu Saalix la woon,
dama am ngontu murid saadix la wax.
ngont mi ngont xol bu sedd lool.
Ngont mi nag xolam bi sedd ci lool.
Sëriñ Cheikh ma ko doon si woon boobu, Sëriñ Cheikh ma ko doon si woon,
Nee na booba sëñ Cheikh Fental moo fa gont si woon sëñ Muntaxa,
fekk ñu ko ñu mat seede,
fekk ko fi mu mat ci seede, mu ànd ak moom
mu ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom
liggéey Sëriñ Tuubaa ci moom
ñu ko defoon ci ñu ko jiitu
nam ko defe woon ci ña ko jiitu bàyyi ci moom.
ba ak ci ngërëm yi mu làqoon
Ngërëm yim làqoon ki fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa, ci ñi fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa,
ñu fi nekkoon Sëriñ Tuubaa, ci ñi fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa, ñun fi fekkantal jamono
ñi fi fekkanteel jamono, Ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mii
di wax Sidi Muxtaar mii Bi ñu koy miirloo armeel yii
bi mu koy miiraloo armeel yii
tàngal naa ko fekk ko fa.
tàngal na kafe fekk ko fa.
Moo xam ne muus na ko
Mu naa ko mos nga kat.
ndax maa bëgg dugal ci biir liggéey
Mu ne ko danga sëñ laaj ni ko damaa bëgg nga dugal ma ci biir liggéey bi.
noonu la liggéey la ci moom
Noonu la liggéeyale tam nag sëñ Muntaxa bu yóbbaale na ay ngërëmam, ay ngërëmi ngërëm loo xam ne ngërëmul sëñ Tuubaa la.
ba yóbbaale ay ngërëmam, ay ngërëm yoo xam ne ngërëm Sëriñ Tuubaa la. Bu am liggéey ba matee
Kon bu ab liggéeyam matee
mu dëkkaale ji kilifaam yi
mu dëkkaale ji ak kilifaam yi Seexul Xadiim ak Maam Rijaal,
Seexul Xadiim ak bàyyi fi am di Mustafa,
bàyyi fi Seex Amdi Mustafaa, yàlla na fi gën a yàgg ci kanam njaboot.
Yàlla ko gën a yàgg ci kanam teg am tànkam fa ko way jëm tegoon,
Mu teg ab tànkam fa ko waajuram wa tegoon,
jël Seex Muntaxa def ko kilifa,
jël sëñ Muntaxa def ko kilifa, def ko wasila, def ko wéttal, def ko wéeruwaay.
def ko wasila, def ko wéttal, def ko wéeruwaay. Yitteem yëpp mooy liggéeyal sëriñ bi.
Yitteem jëpp mooy liggéey sëriñ bi.
Kon bu dee yeesal
Bu dee yeesal
liggéeyu waajuram, liggéeyu maamam, te liggéey bi liggéey Sëriñ Tuubaa, liggéey bi liggéey Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Muntaxa nekkal fi Sëriñ Tuubaa,
liggéey waajuram, liggéeyu maamam, liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te liggéey bi di liggéey Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Muntaxa nekkal fi Sëriñ Tuubaa, wóor na ko ni bis bii ak ëtt bii boppam rekk ko fi def,
wóor na ma ne bés bii ak at bii boppam rekk ko fi doy, jamono galfan ci moom.
jamono galfan ci moom rek.
Waaye wóor na ma ne
Waaye wóor na ko ni ni mu ko xame, xam ay yéeneen, xamu xolam, ku yaatu
li ma xame xam ay yéeneem, xam xolam ku yaatu ci xeeñtu jeexiti sëriñ bi, am na ci barab yoo xam ne boppam rek ko fa doy.
ci xeeñtu jeexiti sëriñ bi. Am na ci barab yooyu boppam rek ko fa day moom Sëriñ Muntaxa.
Waaye toll foo xam ne nag
Waaye daa toll foo xam ne nag lim bëgg du ko man lim ko bëgg.
li mu bëgg du ko mën li mu ko bëgg. Waaye bu mënoon def jëmmam yeneen jëmm,
Waaye bu mënee na def jëmmam yeneen jëmm,
bari na barab yoo xam ne barab yu mel nii, barab Sëriñ Tuubaa yi boppam rek.
bari na barab yoo xamante ni barab yu mel nii, barab yu Sëriñ Tuubaa yi, boppam rek ko fi def.
Sëriñ Moustapha
Sëñ Moustapha,
li ñu sëriñ bi yónnee woon
li nu sëriñ bi yónni woon
ngeen jot la ko, nga jot li ko njaboot
ngir ñu jot li la ko, nga jot li ko njaboot, danga nu fee jiitu, danga nu fee jiitu, wax nga lépp, amul lu ñu waxaat.
danga ñu cey jiitu, danga ñu cey jiitu, wax nga lépp, am lu ñu waxaat. Njaboot gi la Yàlla booleel
Njaboot gi la Yàlla boole
ci jëmmi sëriñ bi,
ngir jëmmi sëriñ bi,
njaboot Cheikh Ridial,
muy njabootu Cheikh Ridial, nga séddu ci cër bu la doy sëkk, naxoo leen, jayoo leen, waroo leen, ci dëgg rek ngay ànd ak ñoom.
nga sedd ci cër bu la doy sëkk, naxoo leen, jeyoo leen, waroo leen, ci dëgg rek nga ànd ak ñoom. Li sëriñ bi bëgg, li sëriñ bi bëgg, Cheikh Mamadou Mountakha
Bi sëriñ bu bëgg, li sëriñ bu bëgg, Cheikh Mouhamadul Muntaxa nekk fi te nekkulu ci, te mooy li sëriñ bi nekkoon te santaane ko te digle ko, ci nga nekk, ci nga leen woo, ci nga fas yéene ànd ak ñoom.
nekk ci te nekkalu ci, mooy li sëriñ bi nekkoon santaane ko, digle ko, ci nga nekk, ci nga leen woo, ci nga fas yéene ànd ak ñoom. Tey wax daal mënees naa woote ci jumaa ja,
Tey wax daal mënees naa woote ca jumaa ji,
mënees naa woote ci kaaba ga, jullit bi ñëpp mën nañ ko dégg, taalibe yëpp mën nañ ko dégg, wane leen sa bopp,
mënees na koo teg ca Kaaba ga, jullit yëpp mën nañ ko dégg, taalibe yëpp mën nañ ko dégg. Wanoo leen sa bopp, sëriñ bi rek nga leen wan, nga naxoo leen, jayoo leen, waroo leen, ci dëgg rek nga ànd ak ñoom.
sëriñ bi rek nga leen wax, naxoo leen, jeyoo leen, waroo leen, ci dëgg rek nga ànd ak ñoom. Dëgg nag ci njëkk ci mujj,
Dëgg nag bu jëkk it mooy mujj, te Sëriñ Abdou Xaadir nee daa war a jëf.
dëgg rek mooy dëgg.
Dëgg rek mooy dëgg.
Kon dafay mel ne sëriñ bi wàcc na, dafay mel ne yow wàcc nga, dafay mel ne njaboot gi la Yàlla booleel ñoom it ñu ngi ci yoon, buñ góorgóorloo daal jàppuñ, dëppuñ, seytaane dogalewu leen te boo teggee sa tànk ñu fekk
Kon dafay mel ni sëriñ bi wàcc na, dafay mel ni yow it wàcc nga, dafay mel ni njaboot gi la Yàlla boole ñoom it ñu ngi ci yoon bi. Buñ góorgóorloo daal jàdduñ, dëppuñ, seytaane dogalu leen ba foo tegg sa tànk ñu teg ko fa ngeen ànd ne dann seen bunt.
ngeen ànd nga tànn seen buntu. Sëriñ Cheikh Fental mu ne dann Cheikh Ridial, mu ne dann Sëriñ Tuubaa, lépp dana sotti te loolu rek lañ bëgg, loolu rek lañu sàkk.
Sëñ Cheikh Fental mu ne dann Cheikh Ridial, mu ne dann Sëñ Tuubaa, lépp dana sotti fa Yàlla. Te nee na loolu rek lañ bëgg, loolu rek lañu sàkk.
Kon Sëriñ Moustapha, sëriñ bi yoon waa ngi noonu,
Kon sëñ Moustapha, sëñ bi nee na yoon waa ngi noonu, sa waajur, sa wéttal, sa wasila, nee na yoon waa ngoog.
sa waajur, sa wéttal, sa waxteel, ñoom yoon waa ngi noonu. Ñun de lañu fa gis dal na seen xel, sedd na seen xol,
Ñun de leen fa gis dal na xel, sedd na seen xol,
ab yóbbal la fu ñu yónni sa yoon yóbbaale ab yóbbal.
te ab yóbbal la it nag, ndax ku ñu yónni bu sañoon yóbbaale yóbbal.
Waaye gis nañ fi loo xam ne dégg fi loo xam ne dana neex a nekk ndax ko xam sëriñ bi bëgg lu baax, bëgg lu rafet, Bëgg lu tege ci dëgg.
Waaye gis na fi loo xam ne day dégg fi loo xam ne dana neex a nettali, ndax ku xam sëriñ bi ci bëgg lu baax, ci bëgg lu rafet, Ci bëgg lu tege ci dëgg.
Bëgg lu tege ci yoon.
Bëgg lu tege ci yoon.
Am na xibaar yoo xam ne.
Am na xibaar yoo xamante ne.
Boo ko yoree ci jëm ci moom.
Boo ko yoree te jëm ci moom.
Sa xol dana sedd.
Sa xol dana sedd.
Da nga yàkkamtee dem.
Te da nga yàkkamtee dem.
Wala li nga waxoon ci yónneewul fépp.
Te li ma waxan léegi ni sëriñ bi yónneewu fépp.
Doonte moo jaboote ñëpp.
Doonte moo jaboote ñëpp.
Waaye nag ci nangu ñu jaboote ko.
Waaye nag ki nangu ñu jaboote ko.
Di ci dox di ci wax.
Di ci dox di ci wax.
Ndax ki ko jaboote xam ne kii moo ko jaboote.
Ba ki ko jaboote xàmmee ni kii moo ko jaboote.
Ba bu wootee mu yónni ko ci ak njabootam.
Ba bu wootee mu yónnee ci njabootam.
Sagal ko ci ak njabootam.
Sagal ko ci njabootam.
Loolu ñaar ñi ko seq ñoo koy jëflante.
Loolu ñaar ña ko séq ñoo koy jëfante.
Ñoo koy jëflante.
Ñoo koy jëflante.
Sëriñ bi mooy Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ bi mooy Sëriñ Tuubaa.
Waaye Sëriñ Moustapha Yeesu benn taalibe.
Waaye nag nee na Sëriñ Moustapha Yeesu benn taalibe.
Cheikh Moustapha.
Cheikh Moustapha.
Ba léegi.
Ba léegi.
Ñu njëkk a wut Sëriñ Tuubaa.
Ñu fi njëkk a wut Sëriñ Tuubaa.
Te liggéey liggéey bu rëy.
Te liggéey fi liggéey bu rëy. Bu kawe.
Jàmbaar ñu àndaloon.
Jàmbaar yam àndaloon.
Nañu àndee woon ak moom.
Nañ ànde woon ak moom. Ci pas-pas. Ci yitte.
Ci cofeel.
Ci cofeel.
Ci dëggal.
Ci dëggal.
Cheikh Moustapha mii.
Cheikh Moustapha mii. Noonu la àndee Sëriñ Muntaxa.
Mën nañ ci seet.
Nee na moom mat na ci seer.
Xam naa ci lu bari.
Xam na ci lu bari.
Sëñ bi dafa cërale.
Ndax sëñ bi dafa cërale.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Njabootam gii.
Njabootam gii.
Moom la ñuy xool suñu Yàlla.
Moom la ñuy xoole suñu rijaal.
Moom la ñuy xool Sëriñ Tuubaa.
Moom la ñuy xoole Sëriñ Tuubaa.
Ku ci ab liggéeyam mat.
Ku ci seen liggéey mat.
Moom la sëñ ci yaakaar.
Moom rek lañ ci yaakaar.
Comme ci taxaw.
Comme ci taxaw.
Jébbal la sëriñ Lépp mat.
Jébbal la sëriñ bi. Te lépp mat.
Te doy na leen sëkk.
Te doy na leen sëkk.
Waaye moom daa doylawul boppam.
Waaye moom daa doylawul boppam.
Saa bu ab dogal dikkee.
Saa bu dogal dikkee.
Bu sëriñ bi mën a nekk.
Bu sëriñ bi mën a nekk.
Dana ko yëglu.
Dana ko yëglu.
Dana ko teewlu.
Dana ko teewlu. Dana ko déglu.
Lépp luñ ciy def.
Lépp luñ ci def.
Ci ndigalu sëriñ bi la.
Ci ndigalu sëriñ bi la koy def.
Luñ koy bàyyi.
Luñ koy bàyyi. Ci ndigalu sëriñ bi la koy bàyyi.
Sëriñ bi mën a nekk.
Fu sëriñ bi mën a nekk.
Ak lu sëriñ bi mën a nekk.
Ak nu sëriñ bi mën a nekk.
Ak lu xaar ba yàgg yàgg.
Ak lu xaar ba yàgg yàgg.
Njaboot bi ko Yàlla boole.
Njaboot gi ko Yàlla boole. Njabootu sëriñ Cheikh Fental.
Muy seen jëwriñ.
Muy seen jëwriñ.
Dafa takk ak buum ci baatam.
Dafa takk ak buum ci baatam.
Takk ak buum ci seen baat.
Takk buum seen baat yi.
Jébbal ci fi nekk sëriñ
Jébbal sëñ Muntaxa mu fi nekkal Sëriñ Tuubaa.
Bàyyee ko lépp nag.
Bàyyee ko lépp.
Te muy dëgg ci moom.
Te muy dëgg ci moom. Xam na ci lu bari.
Loolu rek mooy dox.
Nee na loolu rek moo dox. Kon sëriñ bi, sëriñ baa ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaan. Li ñëpp nekk, li ñëpp ñaan, ñi fi jàll, li ñu ñaan, Yéene la ko.
Ku yéene.
Mu dund, mucc. Di ndog yi ak xot yi ak gàllankoor yi àdduna yi. Ba mbooloo mi sa ginnaaw nga jox jofaale leen ci kanam Cheikh Ridial. Yàlla na la ko Yàlla defal. Jërëjëf.
Ñëw rek sëñ Moussa di àndal.
Ah, nee na di nuyoo rek ci Moustapha mi mu àndal.
Doomu Sëriñ Bassirou.
Doomi sëñ Basiiru.
Moom sëñ Abdou Lahad.
Moom sëñ Abdou Lahat. Moom sëñ Tuubaa. Mi ngi nii di kenn ci moom. Koo gis sëñ Abdou Lahat gis ko.
Fu nekk liggéey sëriñ ñoo koy ànd.
Fu mu nekk rek liggéey sëñ bi ñoo koy ànd. Fu mu jëm ñoo koy ànd.
Borom ak sëñ Seex.
Borom at bii sëñ Seex.
Ànd nañ ba tàyyi.
Ànd nañ fi ba tàyyi.
Ak liggéeyam matee.
Bi ab liggéey matee.
Lañ seqoon moom.
Lan seq nag moom.
Ci kóllëre.
Ci kóllëre.
Ñu ngi koy yeesal Cheikh Moustapha.
Ñu ngi koy yeesal Cheikh Moustapha.
Fekk Tuubaa.
Di ko fekk Tuubaa. Di ko fekk barab bi.
Barab yu bari.
Ba
Ñu ngi koy nuyoo njaboot Cheikh Moustapha gépp.
Kon nee na ñu ngi koy nuyoo leen njabootu Cheikh Moustapha gépp. Ak njabootu Cheikh Moustapha gépp.
Ginnaaw ki yónnee.
Ginnaaw ki yónnee.
Ëpp na.
Ëpp na.
Ki mu yónnee yëpp.
Ki mu yónnee Mat na sëkk.
Mat na sëkk. Day mel ne lu ci manqué rek.
Day mel ne lu ci manqué rek.
Wala mu dëng ci.
Wala mu dëng Ci ki mu yónnee la.
Ki mu yónnee. Waaye ki yónnee moom.
Ki yónnee moom.
Yéeneem.
Yéeneem.
Xalaatam.
Ak xalaatam. Ak waxam.
Weesu jëf doomu aadama.
Weesu na jëfi doomu aadama.
Ki mu yónnee it.
Ki mu yónnee it mat na.
Ki mu yónni daal.
Waaye ki mu yónnee daal. Yaakaar nañ li ci dëng lépp ci man njort li la doon. Jërëjëf, moom day bi ma ñëwee wax ko li nga xamante ni moom laa jële yoon ci yónneen bi di ko laaj, dama ni moom day ak taalibe mayu ko woon muy sàkkal sëñ bi waxtu wu muy ñëw, waaye nag ginnaaw danga koo laaj di ko gënal mu ñëw ci mbooloo mi moo ko gënal. Loolu moo waral nga ñëw waxtu wi. Loolu kat taalibe la, ndax bu ko neexoon ni na ñëw waxtu wi wala na ñëw waxtu wi, waaye daf ne sëñu ko. Waaye nag ginnaaw nee nga ko seetal waxtu wi nga bëgg mu ñëw cérémonie officielle bi janoog njabootam gi, loolu mooy li ko gënal. Ki sëñ Tuubaa yónni Jamono njabootam gi moo leen ko gënal. Loolu la ma wax ci biir, loolu la jëfe. Jërëjëf, jërëjëf, ñaanal ko baax na, ndax lii ñëpp daw di wuti dëmm ko ci àdduna, wuti na ko te da ko woon ginnaaw moom mii. Te xam nga nag, gis nga li xew ci àdduna léegi, koo seen dëbb ak yuuxoo karang karang ak lu dul dëgg dong ci la ñuy nekk ak yuuxu, te nekkul ci loolu, te nekkul ci, nekkul ci mus tee nekk. Ñaanal ko fan yu mu gudd. Jërëjëf.
Lii nag ne siyaare na sëñ bi bu baax, te xamal ko ne ko moom yéen sama bu baax. Subaane mboolem njaboot bi suñu ñëpp wax dëgg yàlla, ñoo ngi yeesalaat suñu jëfam bu baax ci moom, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te fas yéene di wéy ci ay ndigalam, te fas yéene du ma gis ci dara lu muy tere. Kon nag ma ko jàppale bu baax. Kon nag moom lay sant bu baax. Moom ma waaj a wax ni wuute moom motul tere ci dama bopp, ndax lu wax ñu koy baax. Dama ne noo xam ne moom amul dara lu mu war a teewle, xanaa di ñaanal rek suñu borom dolli sa tawfeex te dolli la fa yàgg.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.